Benn rareté ci côté percu bi, ci côté musique bi nga xamante ni moom mooy def hit, wala sinon ñun Sénégalais yi dañuy am complexe yi utiliser percu yi. Par exemple, da ngay gis ku bëgg a génnee benn album international, mais percussion yi du ci bari trop trop, alors que bokk na li nga xamante ni suñu cosaan la. Ñiy éviter loolu en quelque sorte, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga, nit ku nekk ak sa gis-gis. Man awma droit ma wax à la place de keneen, parce que man bu neexee Yàlla maa ngi profité. Question bu am solo nga wax. Le 31, le 1er décembre, incha Allahu rabi, dama waroon a dem ak équipe bi Berlin ñëpp, parce que sama album international le 1er décembre lay génn. Mais tubaab yi ñoom ñooy obligé ñëw. Dama ne leen am nañu Radisson ñun bu dàq seen bos, am nañ King Fahd bu dàq seen bos, am naa hôtel Àjjana bu Ali Rose boo xam ne que maanaam namuñu dara, c'est des milliards lañ fa investir. Moo tax ma ne leen ñoom dama bëgg ñu ñëw sama waa dëkk, sama dëkk ñaanal ma ci album international boobu. Peut-être que mën nañu wax un percussionniste ñu xalaat fan la war a dem, wala un percussionniste dafa war a rester rek comme ça, un percussionniste wala lenn. Bu njëkk Hilaire Sabi mii ma toogal nii doon rêvé, duñ ko gis, dañu jékki-jékki suñu joué Wango wala Delia, damay def ay affaire. Hilaire na ma: "C'est bien beau li ngay def nii." Moom ñoom Aliou Diouf ak gars yi. Mu ne: "Mais Bakane, essaye, essaye nga commencé jouer ñaari loxo." Donc tey jii dem nañ ba loolu li jural lu ci bari ci répertoire Baaba Maal. Su gars yi dañ doon jouer ay millions de personnes devant des millions de personnes, yoo xam ne entre percussion la ñuy def sabar. Xam nga lu sabar di ubbi tamadiko bi, maanaam am na barke. Moom mu takk ay jaaseem, de trucs comme ça, loolu yëngu. Tey jii lépp lu Baaba Maal am musicalement, après am na ko ci tamit ci rythmiquement, n'est-ce pas Hilaire? Donc ba nga xam ne que loolu jural na ko yu bari yoo xam ne que tey jii loolu dañuy sant Yàlla, parce que nit ku ci nekk rek ak sa gis-gis. C'est pas que ñeneen ñi ñuy def li ñuy def baaxul, du ma mos a wax lu baax nañ, parce que musicalement kii day ñëw ak xam-xamam. Babacar mii, c'est un grand percussionniste, mais day jouer batterie, mais xam na ay harmonie, xam na mën na arranger musique. Donc mais soo ko gisee mën nga ko xeeb su dee yow personnellement wala lenn wala nga xeeb keneen. Mais en tout cas ñun ci li ñuy def, fépp fu ñu àgg tey, percussion moo ñu fa yóbbu et moo ñu ko may. Kenn ku ci nekk nag dañ lay nangul ce choix. Donc sant Yàlla nag mooy waral que tey jii ñu dem ba mën a bokk ci album Youssou Ndour. Sant Yàlla moo ñuy dimbale ba ñu mën a dem ci bokk ci def lu mel ne ab suite album Omar Pène. Sant Yàlla mooy nga mën a def ba bay créer ay jeunes talents yoo xam ne que ñu ngi leen di dégg partout ci àdduna bi, te it ñu ngi ciy am Yàlla, donte que ñun su ñëwuñoo ak ñoom kayit, mais ñu ngi jël suñuy propre xaalis, suñuy propre moyen pour def fexe àdduna dégg la, nga am loo dugal ci sa poche pour yóbbu say waajur.
D'accord. Alors c'est vrai que naturellement rangé wu ma question, mën naa la sànni trois, mais pour may la un peu nga mën a comprendre li ma bëgg a laaj. Léegi dañu gis album Wally Ballago Seck bi génn na, mais si biir album bi dañu gis ni communication bi dañu ko basé wu, dañu ko focus ci disque d'or. Au-delà de disque d'or bi ñuy njort ni mën na ko am, gisaguñu si album bi ba mu génnee ba morceau boo xamante mën nañu sentir ni lii mën na def hit. Pour yow, lan dañu war a focus ci disque d'or de trop, wala dañu war a xool lan lañu mën a ba Wally am au moins benn hit? Ndax hit bokk na si lii indi disque d'or aussi.
Bon, de toute façon Yàlla na ko Yàlla may, parce que vraiment man sama album bi war a génn le 1er décembre, papaam jour bi mu ci waree woy, jour bi mu génnee àdduna la ci waroon woy. Maag sama mag yee àndoon en dehors de musique. Wally sama rakk la, te li ma yéene ñi may àndal loolu laa ko yéene. Yàlla na ko Yàlla may lu raw sax disque d'or, parce que lu ne mën na am, parce que àdduna gëm-gëm rek la. Mais ci sama expérience bu ndaw, ma am expérience nag bu bari sax, disque d'or kenn du ko annoncé. Disque d'or man ci man laa wax de, parce que def naa Island Record 18 ans, maanaam les maisons de disques yi nekk ci àdduna bi yëpp. Xam nga tey jii man mën naa génne sama album, Alilo mii gëm ma jënd 1000 CD, kii jënd 10 000 CD, Hilaire jënd 10 000 CD. Maanaam loolu amul ci tubaab yi. Maanaam il faut ñu gën a bàyyi xel sunu mag yi nga xam ne que Jiitu nañ ñu aussi tamit ci musique, ku mel ni Youssou Ndour, ku mel ni El Hadj Baba Maal, ku mel ni Ismaïla Lo. Donc ñooñu aussi tamit jaar nañ ci ay maison de disques yoo xam ne tey jii da ngay gis ne que tey jii su fekkee ne que même Grand Mewa, du ma tudd tur, mais leer na ileer mi may wax, ñun mos nañ jouer Californie, am benn nit bu ñëw seet si Baaba Maal fi ñu nekkoon, ne ko dañoo bëgg annoncé ne que da nga am disque d'or. Xamuma fu ñu ko fabriqué. Jour boobu li gën a tax ma naw Baaba Maal man ba fi may wax ak yow nii, loolu bokk na ci. Ñu ñëw gis suñu maison de disque, àndandoor ak ñun ñëpp ak yeneen mbooloo ñoo xam ne jógee nañ fu sori. Su ma juumul, jour boobu Virgin lañ jël, benn compagnie bu tudd Virgin. Ñi fees ci avion bi ñëpp ba ci Carlos Santana dañ ñoo seetaan si ci concert boobu. Baaba Maal ne ko man disque d'or suñ ma koy jox, ci sama liggéey lañ ma koy joxe. Sama niveau dépassé na maanaam nit di ma seet si ne ma dañ lay jox disque d'or. Maanaam jour boobu dama ko naw ci kàddu boobu. Et mais suñu sañoon nag, ñun fii ñu dëkk Sénégal, yàlla na xale yépp am disque d'or, parce que nag nit sooy wax da ngay wax li nga gëm. Ku sañoon fi nga dëkk ñooy raw ci musique, te aussi yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ñu raw ñëpp ci musique. Lépp ci gëm-gëm la rek. Bon, je pense que loolu nit ku nekk ak sa gëm-gëm la rek quoi.
Événement bi ku wax ba xoolee da ngay focus ci li nga xamante ni da ngay naan hommage ki nga xamante ni mooy El Hadj Mansour, suñu maam bi ñaan ko gudd fan. Est-ce que personnage am, la personne, ndax dafay feeñ ci scène bi, ndax dafay feeñ ci décor bi, ndax dafay feeñ ci spectacle bi, maanaam tenue yi en fait?
Waaw, mais loolu du ñàkk. Xam nga liggéey bi, kenn ku ci nekk dafa am loo res. Tey jii Bakane nekkatul benn nit boo xam ne day jóg rek automatiquement décider def li mu war a def. Donc yaa directeur fii, yaa sama manager Omar, yaa Sofia, yaa Padros, yaa Kawndig Seck, yaa madame Seck, Maymouna Ndiaye, keneen ñeneen nag, ku ci nekk day wax sa idée li ñu war a teg. Ah, ñoom Babacar Ndiaye, Babacar Seck, sama doom yi, ah ñoom Abou Sala. Donc ku ci nekk génne say idée, parce que du ma xeeb idée kenn. Ñu xool ba li ñuy teg suñ ko tegee. Matar Diop suba teel, sama rakk ji, dafay am ay idée ne ma doxaleel nii grand, nii laa bëgg a kii. Donc loolu mbooloo moo koy def. Donc je pense que mbooloo su fekkee ne que Yàlla def na ñu mën a waxtaan ba déggoo am rek, dinañ réussir fi ñu war a dem.